Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Bu ñu nee le 10 août, sa xel day dem ci bis bu rëy boo xamante ne Jàmbaar Production moo ñu woon fële ca Arène nationale. Ñu tuddee ko journée des espoirs, xale yu baree bare wone fa seen bopp. Combat bi amateur yi doon xaar mu dox ci diggante Modou Dia ak Dame Sène. Vraiment ñaari mbër yi la ma wax rek mooy décevoir ñu amateur yi, ndax bi ñu ñëwee wane nañ jom ak fulla ak fayda, ku ci nekk joxe nga li nga war a joxe ba Yàlla suñ borom mi may ndam, may ndam kii di Modou Dia. Ñu koy féliciter bu baax, di encourager Dame Sène, di ko wax ni tey nag ñëw nañ sa gétt fekk la fi nga nekk. Defet beeg léegi Dame Sène mënul génn, kenn mënu koo jot. Dame, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm sama waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu sama mbokk Gandiol Gandiol, Njaamur Njaamur, Waalo Waalo yi, sama mbokk séeréer, di nuyu ñëpp, di leen bëgg a wér, di nuyu fi ma fekk nii muy Ngathie Fall, di nuyu sama mbokk Baye Fall yi ma fekkal mel na Serif Assane ak sëñ Abdou Lahat ak Baye Lahat Ndaw ak Pape Moussa Ousa 2, suñu grand, suñu lépp. Waaw, suñu lépp, di ko bëgg a wér. Waaw, naan ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant nañ bu wér, waaw.
Du ma ne victoire ak défaite, waaye xam naa ne ndam moom moo dàq lépp, waaye défaite neex na.
Waaw, défaite neexul. Waaw, te kenn bëgg ko. Waaw, mais tamit
gën a métti ci défaite.
Te li ci nit moom loo munti wuti amoo ci la nga bënduwul rek day metti, parce que boo doonee jàmbaar, doon bañkat, doon gor, am loo xam ne doo ko mun quoi. Te wax dëgg Yàlla, man Yàllaa def benn affaire ci man. Man xaw ma wuti ñàkk. Man toujours lu may reyante damay bëgg doon vainqueur bi ci lépp lu mën nekk, damay bëgg doon vainqueur. Kon tey su ma ñëwee mu demee nii, mais damay delluwaat santaat suñu borom bu baax, xam ne tey amaana tey lii mooy li gën ci man. Waaw, bul dara tamit mooy loolu, ñu ne ndongo daar lañ, lépp lu ñu dal suñu kaw rek dañu xam ne mbir suñu borom la, ndax ku dul may sa bopp lépp la Yàlla may, sant ak Yàlla. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi dañuy jublu ci wax ci làmb ji. Dame, jàpp nañ combat bi, bésu làmb ji, Dame Sène xëy na génn préparé, nekk ci ay saraxam ak ay wàllu mystique yu mel noonu. Moment boobu yëgoon nga dara ci sa yaram?
Wax dëgg Yàlla, ku dee sa bàmmeel, Yàlla xam na ni làmb ji yëguma sama yaram dara. Dem naa la ma war a def, la ma daan waajee laa waajee ba ma daan am ndam, na ma daan àndal laa àndal ba ma Yàlla di may ndam. Tey tamit bi ma suñu borom di xañ, ñi ma daan àndal ñooñu laa àndal, di xam ni sport la. Na ma daan waajee di entraîné noonu laa entraîné, yokku ma ci, wàññiwu ma ci. Mais tamit li ñu war def nañ ko, muy jom, fulla, fayda, te duñ mës a wane yaafus. Mais tamit lii moo neex suñu borom, kon dañ koy sant Yàlla. Ñun ay jàmm. Man dugg naa ci stade 16h45, xam nga 16h55. Waaw.
Bi nga dugg see stade, am na ci loo xamante ne dafa jaaxal ñu bari, mooy Dame Sène tuus bi mu tuus rendre na hommage Manga 2 ci biir tuus bi. Ñu seetlu ko, Dame Sène sol yëre cosaan ñëw, mais ci biir dernière tuus bi côté boobu Dame Sène dafa jaxasoo tëgg beeg yu mel noonu, mu mel ni Dame répété wu loolu. Loo ci mën a wax?
Waaw, répété nañ benn fan lañ répété. Deuxième jour mu tombé ak sama doom day Garga 2, di ko félicité moom tamit, moo répété. Répété daje, ma ne gars yi nañ bàyyi mu sedd, bàyyi ko mu répété, comme ñu ñaan yëpp mooy loolu, ñoo bokk lu ñu wuti. Mais tamit sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax. Amaana tamit li moo gën.
Yére bi nga sol.
Waaw, loolu moom làmb la. Man làmb moom ku ma xam-xam ne carrément su may ñëw damay cosaan moom saf sàpp. Waaw, ndax tamit amul làmb, làmb rek laay def. Moo occupé sama lu bëri, dama ko bàyyi ndax làmb. Kon tey su ma ci ñëw, lépp lu ma war a ñëwee, muy fulla muy fayda, noonu laa ci ñëwee, te noonu laa ci war a mën a ñëwee.
Dañoo gis nga rendre hommage Manga 2.
Waaw, c'est normal parce que sama père la, waaw.
Ci biir bëre bi ñu ci bëree baree bëri ba ci Ouza 2, jël naa ko fi benn interview, mu expliquer combat bi ni mu demee. Conseil yu bëree bëri yëpp benn wax ji la woon, mooy Dame da koy woo ci xeex, Waaye bu mu gëm boppam ci xeex bi, ndax bu dëggalee boppam ci xeex bi, Modou Dia da koy sàcc. Daam ñëw def li ñu wax, est-ce que du Daam cuune la kon?
Waaw, benn saa nag lamb moom boo waree daanu cuune ngay doon, te bisu defet du bisu ndam, bisu defet du bisu ndam. Bis boobu loolu la ci war na am, te Yàlla xam na ni man dama ko doon songi mu songu ma.
Danga ko doon songi mu song.
Bi ma koy mujjee appel double de gauche bi, dama ko doon dóor gauche song, sama calcul la faussé.
Mu ko faussé.
Parce que moom li ma foogoon ni moom lay taxawee rente taxawul. À chaque fois su ma jógee damay gis day daw génn foofu yëpp. Mais dama gis à chaque fois bu la dóoree booy fayu si, booy fayu si mu taxaw. Ba pare fi ma songee sama loxo bi nekk ci biir, boo koy rocc pour génn, pour jàpp, pour bëre, mu ànd ak sama loxo bi daal sama ko bi may rocceeku si la ma gunge taf ma taf ma. Te man ku ma xam sax xam ni man loolu daanu, mais bis boo waree daanu loo def daanu. Mais man xam naa ne man lii nekkul lu mu war daan, mais tamit ñëw ak fougue de jeunesse tamit jàpp na ma. Gëm woon ni Modou Dia dina ma daan. Te ba nii nii gëmoon ni Modou Dia mën na ma daan.
Fan nga teg loolu? Parce que Modou Dia moo la jiitu ci làmb, bëreeg ay ndaanaan yoo xamante ni jotee woo fa, ngay bëreeg Modou Dia ñàkk moom mu war la, moom mu respecté la te yow respecté woo.
Non, respecté naa ko, dëgg Yàlla.
Ci biir bëreeg.
Non, respecté naa ko. Am na ñu ne ma dama ko seede cër bu bëri, am na ñu ne ma carrément respecté woo ko. Mais tamit bis boo war a daanu la rek, keroog lu ma defoon damay daanu.
Est-ce que du bi nga ko yóbboo Ardo nga jàppoon ne làmb ji jeex?
Ardo jeexalu làmb ji. Bu Ardo doon jeexal làmb ji kon du kon.
Supporter jug leen de.
Non, bu Ardo doon jeexal làmb ji kon du bëriwaat. Mais bu koy ba Ardo dama ne carrément kii day fayu si. Xam nga dox si ko am doublé ko gu ñaari gauche mu fayu si, mu dóor ko gauche ci song ko. Léegi mu doublé gauche mu song ma. Te ma songee dama ko sol pour téye ko, ma sol ko loxo bi mu ma téye ngemb li, ma nga roccaat pour jàpp ci ginnaaw pour mbaar ko, pour ma tawee plaque ma dëgg bot wala ma njiin ko wala ñu jargandalu far Yàlla dogal mu taf ma laa ma ji yem fa. Di ko félicité, te xam ni moom bisoo bisam la woon. Di ko ñaanal jàmm bu baax, parce que tamit làmb moom làmb la, mais bu jeexee jeex na. Koo mënti bëreel bu fulla ak fayda jotee, non, dañ ciy dem ba mu jeex, mais bu jeexee jeex na.
Bi nga daanoo toog ci digg géew bi, jàpp sa bopp, jël sa loxo teg sa diggu bopp, yanu say loxo, sa xel ci lan la njëkk a dem?
Mbetteel ak samay supporters ñi sonn ci man di reyante ngir man, fu ma leen woo ñu wuy si ma, ci lu ma nekk ñu ànd ci ak man, gore lool ci ma sama côté, ñooñu la sama xel dem. Waaw, gëm woon ni bis bi dafay ñi ma koy ñàkk, te ba nii nii gëmoon ni Modou Dia war na maa daan, te mu daan ma, te mu daan ma.
Te mu daan. Loolu nag confiance moo koy def. Mais bi nga génnee arène nationale di ñibbisi, yoon bi nu mu mel ci yow?
Métti na lool, mais tamit ñun lépp lu am wax naa la ngay dellu loxo suñu borom bi. Booy dee bi ma génn ci mukaay bi siisu naa ñëw wax ak gars yi, mais après ba ma génnee stade maa leen téyewaat. Boo yoon daanu foofu maa leen doon téye, ma leen booy sant leen Yàlla, parce que bul dara man jàng naa alxuraan, parce que suñu borom nee na inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa inna ma'al usri yusran. Kon tamit lu mënti am jiital suñu borom. Man tey lu mënti xew, lu metti metti, dama jiital suñu borom. Am naa mbetteel trop, mbetteel bu amee nii gëj naa koo am, mais damay xam ne lii ndogal suñu borom moo ci nekk. Su ma ko amoon tamit ñi ma daan àndal di ko am, ñooñu laa àndal ñàkk. Kon tey bu demee nii dañ ci sant Yàlla, ndax tamit ñun ay ndaw lañ nekk suñu grand, du ñu seetaan ci lenn lu ñàkk fayda ñu ciy dugg. Waaw, ku ci mel ak Ousa Xaadim mi, su ma gisee lenn loo xam ne dafa ñàkk fayda, moom damay woo téléphone, mu xamul ay toog si génn biir nit di wax de, da lay woo ne la gaynde dégg naa léegi lii lii lii, wala defeel nii, doxeel nii, waxeel nii. Kon boo am la Yàlla dénkee ay grand yu mel noonu, mel ay Maam sa ay ñoom Bastafa, ay Maam Góor, ay nit yu mel noonu suñu borom dénk leen ñu nekk sa wet. Kon tey war naa ni même booy juum warul juum lu bëri. Di jégaluwaat baax a baax, di leen tuwaat ñoom, di leen jégaluwaat, ndax tamit gis naa coono yi ñu doon def ci combat bi lépp ngir bëgg ma am ndam. Kon tey bu demee nii damay jël di leen jégaluwaat samay supporters, di masawu ñëpp. Am na ay booy ñu ci jàpp si retour bii ñibbisi. Waaw, di leen ñaanal Yàlla leen bàyyi, parce que gars yi ngi ci dox di démb ba léegi, gars yi si lañ nekk. Neexul tamit ay nit topp la ànd ak yow dem ba stade, policier di leen dóor, di leen traité comme lu kenn xamul. Métti na trop. Gars yi nañu yërëm askan wi, nañu yërëm xale yi, parce que tamit gars yi booy amuñ lu ñun.
Ñun ñoo tax ñu sonn bu ñu dem stade dafa reyante def loolu, kon ñu ñoo tax. Kon tey buñ di ñëwee ba suñ jëmm yi tax ay coono yi di leen ci dab, day métti si ñun ko trop, day métti te lamb bi dafa métti. Lamb bu métti lañ bëri, lamb trois préparation lañ préparé, trois préparation métti na trop te jàppale ko dema fa noonu.
Jàppale bi.
Dema fa noonu.
Ana autorité parcelle?
Autorité parcelle gisuma kenn. Samay niti bopp yi ma Yàlla booleel gis naa leen, ak sama entourage, samay staff, booy yi tout tànk yi dayal nañ seen weccet, seen juróom ak seen fukk jox ma, ak sama niti bopp yi nga xam ne Yàlla bool na ma ak ñoom. Wax dëgg Yàlla taxaw nañu bu baax. Bis métti woon trop.
Mais daam parcelle yéen a ëpp autorité parce que le ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour parcelle la dëkk, le premier ministre parcelle la dëkk, maire parcelle aussi waroon nañ mën a.
Ñoom ñett ñoo ñëpp gisuma ci kenn, mais ñeneen ñi nga xam ne suñu borom moo boole ak ñun ñuy taxaw, taxaw nañu, mais autorité ñett yooyu nga tudd ñoom ñëpp gisuma ci kenn. Mais nag sant Yàlla, nit kenn du ko mere ci alalam, nit kenn du ko mere ci alalam, mooy seet lu ko neex mu def ko, lu ko neexul mooy loolu. Mais ñun sant nañ parce que Yàlla jox nañu nit ñu gëm te Yàlla rek tax, ñu ànd ak ñun te Yàlla rek tax. Kon tamit dañuy santaat Yàlla bu baax, waaw.
Sa adversaire Modou Dia, bi muy ñëw ci yoon bi am na benn oto boo xamante ne daa bokkoon nag ci convoi bi waroon ànd ak moom ñëw stade. Bi mu ñëwee toog ci plateau bi la ñu xamal ne oto boobu dafa këpp, am ñoo xamante ne am nañ ci blessure, mais am na ci kenn koo xam ne am na gaañu gaañu bu métti ba mu ngi état d'urgence fi mu toll nii. Lan nga koy wax?
Waaw, di ko masawu parce que tamit ñooñ noonu mujj moo tax ñu jóg. Kon tey bu loolu dalee seen kaw dañ koy masawu, di ko masawuwaat ay supporteram yëpp ak waa Yoff yëpp, xam ni carrément kenn yéenewul loolu kenn, parce que lam moom benn bés rek day jeex. Di ko masawu, di ñaanal ñooñ ci gaañu, yal na Yàlla fëgg seen i bopp bañ delluwaat seen i activité, parce que tamit sport moo demee noonu, bu boolewul lu tax a jële. Di leen ñaanal jàmm bu baax.
Déggante nga?
Non, déggante wuñu wax dëgg Yàlla. Mais nag Yàlla baax na.
Ngay xaar pour woo?
Non, du ay wooteeg ñàkk woote sax, mais maa ngi ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm moom ñu nekkal ñëpp, waaye yëpp. Waaw, parce que yow dafa fay nit.
Di nga ko woo téléphone?
Dafa may nit. Non, naa ko woo wala woo naa ko, du ma ko woo, du fii laay toog naan naa ko wala du ma ko woo, parce que yow dafa am ay nit yu may jàppale, dëgg Yàlla. Waaw, di leen jaajëfal ñoom ñëpp.
Di nga ko seeti?
Waaw, loolu Yàlla la leer, wax dëgg Yàlla. Mais daal maa ngi fii.
Daa mel ni défaite bi dalaa metti ba tey.
Non.
Metti na la, waaye di war nga ko seeti, war nga, parce que dafa am ay malade.
Sport la.
Dem seeti ko.
Sport lamb la.
Bu doon tey yow yaa ko am tamit aussi, moom daa war a ñëw seeti.
Lamb la, jeex na, jeex na. Di ko ñaanal jàmm bu baax, moo ko waa Yoff yëpp, di leen ñaanal jàmm. Waaw, parce que diggante bi jege na trop. Waaw, mais tamit comme suñu borom nii la dogal, dañ ciy sant Yàlla wér. Waaw. Gis lamb ji xam ne mu dee woon, amaana bu ñu ko defee nii sax, amaana ñun bëri ñoo tax ñu def ko journée nocturne, mais sant nañ Yàlla bu baax ndax gis nañ coono ñu daj pour journée bi am. Man defoon naa ne ba gëmu woon ni lamb dina am, ba gars yi ñu wax assurance dama koy déggante ko ma sëñ bi, est-ce que lamb dina am? Bu lamb ju am nañ ñu wax rek ñu teel a yeewoo ko xam fu ñu jëm, mais finalement mujj nañ reyante jaayante ba affaire sotti. Di leen jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax, affaire rafet na. Di santaat sama waa staff bu baax, sama entourage, mel na Matar Ndiaye, Maam Góor, entourage bi, booy yi, xale yi jigéen, section féminine bi, sant nañ ñëpp. Waa 24, 25, 26, 21, 22, gis nañ taxawaay, 19, 20, gis nañ taxawaay bu baax. Grand Médine, Nord Foire, Arafat, gis nañ taxawaay bu baax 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 baax. Asalem Grand Médine, gars yi ñu doon taxaw, ku ci mel Ambras bu doon Asalem Grand Médine, gis nañ taxawaay bu baax baax. Maam Góor, suñu grand, suñu lépp, Maam Góor moom kooku du ma ko sant, dama koy ñaanal. Matar Ndiaye, Diakra, Mbartine, Manga de Perba, Wari, Ahmed Boy, Ambras, Pape Gueye borom Sokone, Lamine Diack international, Daouda Mbow, Cheikhou Kouyaté jàpp nañ ci combat bu baax. Zodia, Abdou Tall, sëñ Moudou, sama grand frère Gora yëkkati otom jox ma ko pendant 3 mois, may dem fu ma neex di entraîné def lépp. Kon tamit dañ leen jaajëfal, di jaajëfal suñu waa Kaale yëpp, Tandé la, mère Mada, Tanfa Fall, nuyu sama waa koñ bu baax, xale yu ndaw yi, maa ngi sant bu baax, di leen gërëm, di bërëm sama gars yi nekk fii. Moussa 2 moom dañ koy ñaan, ñun mën nañ bi ñuy booy ba léegi ñun fii lañ xam, te moom moo tax ñu xam fii, ndax bi ñuy doon booy mbocc doon tot tànk lañ koy toog, mu ñëw chaque fin matin bu ñëwee fii la ñuy toog moom di waxtaan ak moom. Booba grand frère ñoo fi nekkoon, ay grand am Baye Fall yi. Tey ba tey Yàlla dogal tey Mu dugal ñu ci làmb, ñu nekk ci làmb. Bu ñu xëyee, bu ñu jógee entraînement, fii lay jaar ndékki, soo ko dem tëddi récupérer ji. Moom tamit mu doon koo xam ne ni ku am coloré, ni ku mën naa ne Ouza 2 bu amul li mu bëgg lépp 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 la sax nit yee tax. Kon ku mel noonu bu la Yàlla boole moom, da ngay ñaan suñu borom yokk ko, ndax suñu borom bu ko yokkee ñëpp dinañ yokk. Gars yi fi nekk yëpp, baylaat ndaama am di biyaay yi, gis nañ taxawaay mu Ramos, ñoom ñëpp nakata gars yi kenn desul, Isma, Omar, Lamine borom combi, nijaay Masog, kontaan nañ ci ñëpp. Gis nañ taxawaay yi, wax dëgg Yàlla, Jili, Zarko, Idi Mané, ñoom ñëpp, Njaga sama baay baab nekk États-Unis, Tumaane, Jogay Njaay, gis naa seen taxawaay, kontaan naa si ñoom trop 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 trop. Billaahi, kon mbégte wax ne Papis Pis Art, kontaan ci moom bu baax a baax moom, gis nañ taxawaayam. Waaw, parce que affaire yi métti na trop, mais chaque fois ñoom bàyyiwuñu ci lu ñu nekk, dañ ciy nekk. Ousseynou Fall Weuz, bëgg nañ ci ñoom. Gars yi mafia bi yëpp kontaan nañ ci ñoom, di gërëm waa Jàmbaar Production bu baax, gërëm waa kër googu yëpp, waa fay ba yëpp, ñu leen sant di leen gërëm. Di wax carrément lamb ni la moon demee. Di gërëm coach yi ma doon entraîné, coach Suko, coach Loto, Grand Yaram, Tafa Junior, Balla Diouf, Bastafa Gueye, Mapsa, Ousa 2, ñoom ñëpp, Père Ndiougo, ñoom ñëpp gis nañ taxawoon ñu sonoon ci affaire yi. Papa Sow, mbëri nekk foofu yëpp, mbëri leen bëre, Yàlla may leen ndam. Maa ngi di félicité Talfa Góor, Garga 2, Cheikhouna, di leen jaajëfal, Boy Sam, di jaajëfal ñëpp. Dama carrément lamb la ni la moon demee. Waaw, sant suñu borom bu baax. Xamaa na lii moo gën si ñun tey, moo nañ am ndam mu demee neneen, mais comme lii la suñu borom def nam si ñun def ko, dañ koy sant Yàlla bu baax. Sant nañ gaa yi ñu doon taxaw yëpp, di ñaanal ak ñu doon jàppale yëpp, ñi àndaloon ci bis bi yëpp, kontaan naa si ñoom. Babak kontaan naa si ñoom, Mamadi Ndiaye, Père Mbar, ñoom ñëpp kontaan naa si ñoom. Papis Wage, gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax, jàpp na ci biir yi. Waaw, affaire yi métti na ci moom trop, ndax xam nga rek moom tamit demoon na ba foog lamb bi doom. Moo tax dernier mois laa jëndi billet, ci jour combat bi laa jëndi billet man. Métti na trop te moom mooy sama lépp. Waaw, sant gaa yëpp, mbur parce yëpp maa ngi sant di leen gërëm. Modou Lo, Franc, Goro Sock, ñoom ñëpp di leen wax carrément sant nañ Yàlla, parce que tamit lamb moom nii la. Sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf Dame Sène.
Bu baax bi.